Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy amalee àllarba bu jot ci waxtu bi, ñu dikk ci ak yéen, muy émission boo xam ne dinañ leen ko fàttali rek. Li ko tax a jóg bokk na ci Faram Facce tolluwaayu réew mi ci wàll yépp nag. Loolu mooy li nga xam ni moo sabab émission bi ñu leen koy defal en direct àllarba bu jot ci waxtu bi. Tey nag ñu am ci ay gan, gën a yaatal émission bi ndax dafay am solo itam parfois ñu tànn ay nit yoo xam ni jàpp nañu leen, bu ñu leen dalalee seen xalaat dina gindi askan wi ci tolluwaay réew mi. Loolu moo sabab tey ñu fas yéene ànd ci émission bi ak maître Ousmane Seye. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape.
Waaw.
Di nuyu say téléspectateurs yi.
Ñu fàttali
Di nuyu aussi ñi ma bokkal waxtaan wi.
Ñu wax ni itam yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Voilà, jërëjëf maître. Ñu nuyu docteur Cheikh Dieng, moom mi ngi bokk ci Parti démocratique Sénégal ak coalition Wallu. Ñu ngi lay nuyu, docteur Cheikh.
Maa lay nuyu bu baax a baax, Pape Ngagne, di la nuyu, di la ziare, di nuyu di ziare également tous les téléspectateurs yi nekk ak ñun di ñu seetaan, di am plaisir également di nuyu les invités yi ma bokkal plateau bi.
Voilà, ñu nuyu Abdou Karim Fofana, moom itam di jëwriñ, ñu dénk ko lu aju ci wàllu PSE, mu nekk itam candidat Benno Bokk Yaakaar ci Point E, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Maa ngi lay nuyu, Papa Ngagne, di la sant bu baax ci invitation bi, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, suñu mag maître Ousmane Seye ak suñu mag docteur Cheikh Dieng, di nuyu mbokki Sénégal yi suivre yëpp Télé Futurs Médias, leen jaajëfal. Bismillah.
Voilà, ñu wax ni itam bëggoon nañu ànd ci émission bi ak Pastef, ndax am na kuñ ci waxaloon ba mu waroon teew, mais xam naa dafa nekk ci ay xat-xat. Jombul beneen yoon incha Allah dinañu ko mën a gën a yaatal ak ñoom. Maître Ousmane Seye la ñuy tàmbalee waxtaan bi, ndax ku ne gis na xew-xew bi xew tey ci convocation boo xam ni convoqué nañu ko kenn ci leader politique yi nekk candidat ci élection yi la ñu jëm, muy Barthélémy Dias, nekk candidat Yewwi Askan Wi. Li ci xew gis nañ ko ci convocation bi, arrestation bi gis nañu ko, ñu wax ni notifié nañu leen seen garde à vue, gannaaw bi ñu dégg ni libéré nañu leen, ak coow li nga xam ni yëpp am na ci. Ban gis-gis nga am ci loolu, maître Seye?
Pape, jërëjëf, mais dama ci xaw a am jaaxle parce que coow lu fi am tey yëpp ak jàpp beeg alkaati yi jàppante ak nit ñi, man dama xamul lu ko waral. Parce que ci sama xam-xam bu gàtt, mbiru Diaz, Barthélémy Dias boobu ngay wax, foog naa dañ ne dañ ko waroon àtte ca bi mbir bu biñ ko jundee. Man bi ma ci gëstoo, may gis ne mbir moomu àtte nañ ko ba pare pour une première fois. Après Barthélémy Dias def appel sur les intérêts civils. En fait li muy contesté moom, mu ne liñ ko condamné 25 millions pour mu dàmpe ko famille Ndiouga Diouf, loolu rek la contesté. Mais tëj bi ñu ko tëj 2 ans avec sursis dont 6 mois ferme, kooku d'accord na ci parce que defu ci appel. Procureur de la République moo d'accordul ci tëj boobu parce que dafa estimer ne tuuti na, moo def appel. Procureur de la République moo def appel au plan pénal, mais Barthélémy Dias deful sax appel au plan pénal, il a fait appel sur les intérêts.
Mais kon convocation bi ci ban appel la aju?
Déglu rek, maa ngi ñëw. Bi ñu ko attee ba pare, mu def appel yi ñëw. Xam nga ban date lañ ko njëkk a évoqué devant le tribunal? 25 septembre 2018, maanaam ëpp na 3 at tey lañ ko évoqué. Ca yëf yi sax plaidé nañ ko tribunal, ay avocats am plaidé nañ sur les exceptions, maanaam affaire yu nullité. Plaidé nañ ko le 16 juin 2018, tribunal rejeté exception yi le 25 septembre 2019, première phase boobu. Xam nga donc loolu, muy avocat bi, muy client bi, ñëpp xam nañ ne yëf yaa ngi fi depuis 3 at. Ñu xëy suba, avocat yam bind ci Facebook am daa di ne bi Barthélémy Dias déposé candidature am ci guddi, ci ëllëg sa dañ ko convoqué tribunal. Loolu boo ko déggee dafay mel ni ñu ngi soog a convoqué Barthélémy Dias tribunal. Foofu la coow li jógee. Ca fekk 3 at avocat yam a ngi dem di dikk, Barthélémy ngi dem di dikk ak ñeneen ci mbir mi. Loolu indi jaxase ci esprit nit ñi, ñu foog ne donc dañu lié atte Barthélémy Dias ak élection yi, ca dara amu ci.
Dañ def nouvelle convocation parce que tribunal bu la convoqué ñëwuloo, wala mu convoqué date boo xam ne boobu audience amul ci matière pénale, dafay def nouvelle convocation.
Léegi Léegi nga baal ma, dafa am lu ma bëgg a laaj ci loolu.
daf lay convoqué waat.
Mooy ci li ñu xam nañu ne depuis juillet, ci li ñu dégg boog plutôt, Barthélémy Dias xamoon na ni 10 novembre war na dellu.
Depuis le 25 septembre 2018.
D'accord, léegi.
Xam nañ ne affaire bi mu ngi tribunal, dañ ko war a àtte en appel.
Voilà, léegi Ci diggante bi, depuis que ñu investir ko comme candidat ville de Dakar bu Yewwi Askan Wi, ndax ci diggante boobu tribunal bu Dakar daf ko ci envoyé convocation wala dañ ko ci woo wala dañ ko ci wax dara ci
Parce que dernière convocation bi, le 7 juillet bi ñu ko ooyee tribunal, ci lañ ko renvoyé le 10 novembre.
Non, entre le 7 boobu ak le 10 bi, ci diggante bi, ndax daf ci amaat beneen convocation wala lan moo ci am?
Si, am na nouvelle convocation, li ñuy wax nouvelle citation.
Nouvelle citation boobu kañ la ci jot?
Dañ ko convoqué le 7 juillet.
Waaw.
Nouvelle citation bi, Barthélémy bi taxutoon ñu def ko, mais bu ñuy cité tribunal, ñëpp la ñuy cité, mais dafa amoon ay parties yoo xam ne dañ leen cité, ñu war a ñëw, ñëwuñu. Bi ñu ñëwul, juge bi daal di ne procureur na nga cité waat partie yëpp. Le 7 juillet la ko jël. Na nga cité leen le 10 novembre. Te le 7 juillet boobu bi mu ko juge bi di wax boobu, Barthélémy newul de candidat la officiellement. Barthélémy ñu ngi ko investir le 2 novembre. Le 7 juillet, juge bi sax xamutoon ne Barthélémy candidat la à la mairie de Dakar.
Non, nekkoo woon na noonu, nan nga mën a xamee ne juge bi xamu ko woon?
Parce que dama xam le 7 juillet.
Waaw, non, le 7 juillet loolu xam nañ ko.
Waaw.
Mais li ma bëgg a wax mooy bi muy jotaat beneen citation bi ci diggante boobu.
Le 7 juillet lañ ko cité waat. Dañ ko cité le 7 juillet pour mu ñëw le 10 novembre.
Ah non, pourtant dama la laaj kon da nga déggul, maître. Dama laaj diggante le 7 juillet ak le 10 novembre laa la laaj.
Oui.
Ndax ci diggante.
Acte 7 juillet bi mooy fixé le 10 novembre.
Mais ci
7 juillet.
7 juillet.
diggante boobu Ci diggante boobu.
Le tribunal décidé.
Non, ci diggante boobu convoqué waatuñu ko fii.
Non.
Non.
Le 7 juillet.
D'accord.
Le cour d'appel ne Procureur bi renvoyé naa ko le 10.
Renvoi. Novembre.
Na ngeen oo, na ngeen wax ñi nga xam ne ñoo seq procès bi yëpp, don Barthélemy, na ñëw le 10 novembre pour ñu
Donc su ma la déggee mooy avocat Barthélemy.
Xamoon na ko.
Non, au-delà de xamoon na ko, parce que léegi wax nga ni ci page Facebook am ci la wax lu jëm ci convocation Barthélemy bu bees.
Waaw.
Mais kon loolu amul woon, loolu nga bëgg amul beneen convocation bu bees.
Amul.
Depuis que ñu investir ko.
Non, le 7 juillet lañ ko convoqué pour mu ñëw le 10 novembre.
D'accord. Alors docteur Cheikh Dieng, soo déggee lii nga xam ni maître Ousmane Seye wax na ko, maître, nga baal ma sa téléphone bi bu fekkee, parce que daf mel ni mu ngi, voilà. Docteur, dégg nga li nga xam ni wax na ko, lan nga ci, parce que je pense que ñàkkul nga am loo ci mën a indi ci leeral ci wàll boobu.
Damaa bëgg d'abord, balaa may dugg ci boobu sujet, vraiment ma masawu Barthélémy Dias, masawu Malick Gakou ak Pastef ak le leader de Pastef Ousmane Sonko ak tous les citoyens. Xam tey police daf leen brutaliser dans la rue, tëj leen ci kaso bi, garde à vue, avant ñu leen di libérer dans la soirée.
Ci kaso bi ah.
Waaw, mais Waaw, dem nañ ci garde à vue avant ñu leen di libérer dans la soirée.
Jotuñoo dem ci kaso bi nag.
Masawu leen ci coono bi nga xam ni tey nguur gi teg na leen ko.